Waaw, mais Samba.
Waaw.
Waaw, mais Fouta maa ngi fay dégg ay xew de. Man Fouta bi maa ngi koy dégg, man la ma xew Fouta?
Fouta de sedd bu métti fa am, booy yi génn sànq taal koñ yi pour jaaru.
Man kay loo ma jaaxal.
Gendarmerie moo leen jël, mais gendarmerie waroon nañu bàyyi gars yi jaaru nag.
Ah.
Gars yi manifesté wuñu de. Fouta sedd bu métti fa am.
Booy damaa yaakaar ne ñoom dañoo xamul lu géej gi riir quoi.
Gars yi manifesté wuñu de, dañoo taal koñ yi di jaaru, gendarmerie ñëw yëkkati leen, ñu dem tëddi.
Ñi te man lu ma jaaxal loolu ñaari gendarme rek mën na leen jëlee foofu, ñaar ñaar kese.
Est-ce que nekkul Farba moo doon essayé gàllaajam? Mais instant booy wàccoon nañu ak moom de, booy dañoo woon dañuy taal, booy taal nañu doon jaaru, gendarme yi ñëw jëlee leen.
Fay booy bu nekk 5000.
Salaamaaleykum. Waa ma ne tey nag xam nga ñen laay waxal tey? Yéen waa Agnam, yéen ñooñu laay waxal, yéen waa Agnam, yéen pël tukulóor yi ànd ak Farba Ngom. Ngala rek dama leen koo ñaan ngir Yàlla rek, barricade bi ngeen bëgg a def Farba Ngom, bu leen ko bàyyi, bu leen ko bàyyi de. Billaay wallaay taalaay, boo leen ko barricade wul dinaa leen mus ba ngeen duur. Da ngeen ko war a barricade parce que ba ñu ba jàppee ba ñuy bëgg a kii ngeen président Ousmane Sonko, waa Casamance dañ koo barricade woon ci dëgg, ci dëgg lañ ko barricade woon, jàkkaarloog ñoom. Yéen nag damaa bëgg ngeen def noonu, barricade leen ko, parce que man jamono jooju dama doon dund loo xam ne métit, di dund naqar sama xol bi, ndax niñ doon def xale yi. Yéen ngeen di dund bànneex. Léegi nag ñun tamit dañoo bëgg a dund bànneex, ngeen dund naqar. Maanaam bu gendarme mi ñëwee, xoolal na boy taal leen seen caay yi, yal na ci tàkkaale parce que ni xuur dem na ngeen taal de, parce que ñun tamit il faut ñu toog, dafa am lu bari luñ ci war a wax. Ña ngay taal xale ya kii nañu, ña ngay bëgg a dugg kër Farba Ngom. Xoolal pël ba caaya ba tukulóor ba caaya ba tàkk na, xur ya lakk na. Yaa ngi may dégg ñu sànni leen lacrymogène yooyu, ma toog fii di wax, ah gars yi sànni nañ lacrymogène. Maanaam daal métit bañ doon dund ngeen dund ko, comme yéen bëggu leen moom dund métit, chaque jour da ngeen di bëgg dund bànneex ci ay duul ak ay fen. Ngeen barricade so kii de, barricade leen ko nag, barricade. Xam naa ne nag moom ay xeer dina fa jafe, mais bant ya, garab ya, dagg leen ko fu nekk ngeen teg fa bant, sol leen seen caay yi forox, dégg ngeen, parce que Farba moo leen gën ndey, moo leen gën baat, ay doomu xaraam ngeen. Ngeen ko def de, yi ànd ak Farba Ngom nag laa wax. Je pèse bien mon mots, je pèse bien mon mots. Bu leen bàyyi de, yéen ñi ànd ak Farba Ngom, doomu saram ndayam yooyu, na ngeen ko barricade. Ñu ngi leen di xaar, dégg ngeen, doomu saram ndayam yi.
Sama yaay Aïssata Tall Sall o wi Fulɓe maayi, Fulɓe tampi. Ala ɗum wona gonga. Oɗon jooɗi leydi duuɓi 12 ans, Fulɓe maayani, Fulɓe tampani. Onon woppi leydi 6 mois tan Fulɓe maayi. Feere boni, ɗum wona gonga. Yéena fi toog 12 ans, Pël yi amuñu benn problème, Pël yi nekk ci jàmm ak ci salaam. Ngeen jóge fi ci diiru 6 mois, ngeen ni Pël yi dañoo sonn, Pël yi dañoo tampi. Kon xam ngeen ni ci ay fen ngeen nekk, ay caaxaan ngeen nekk, ay tappale ngeen nekk. Mbiru ethnie leen ko dugal suñu réew mi, taluñu ko ñun. Pël ak séeréer, joola, olof, naar, saraxule, fii Sénégal ñëpp benn famille lañu. Ñooy takkante, ñooy demlente, ñoo seq teraanga yépp. Amuñu problème mu xeet ñun. Ñun problème bi ñu am yéen mooy sàcc gi ngeen doon sàcc alalu réew mi, ñu war leen a atte. Problème boobu la Sénégal am. Ndóol ak jafe-jafe yi nga xamante ni bàyyi ngeen ko suñu réew mi, loolu la ñuy bëgg président toppal ñu ko, saytul ñu ko. Ñun loolu la ñu gëm. Mais ñun pël amuñu problème ak kenn. Mi maayaani, mi tampaani. Bi ngeen fi nekkee ci 12 ans, jaay doole ngeen doon def, nappaate gi, ku wax ngeen jàpp tëj ko, détournement gu metti gi, rey ay doomu aadama te tegewul fenn. Loolu ci boppam la ñu bëgg ñu atte ko. Ñi ngeen doon rey ci 12 ans yooyu, ay pël a ngi ci, ay séeréer a ngi ci, ay saraxule ngi ci, ay joolaa ngi ci, xeet bu nee ngi ci. Ndax xeet yooyu jamono yooyu yëkkatiku noonu ni dañoo singali seen xeet, kenn mësu ko def. Kon tey ñu ni benn Farba Ngom rek ngeen bëgg a imposer mbirum xeet, day mel ni fa ngeen jëm ñemewu ngeen ko, day mel ni da ngeen ragal fu ngeen jëm. Dama ni président Bassirou Diomaye Faye, tegal sa tànk fi nga ko teg, bësal képp koo xamante ni lekk na na guqi, ak foo mën a bokk ak koo mën a doon. Wasalaam.
Non, kuñ ne yaa am fit ni Farba Ngom, ah barke Rasul ay xas nañ la. Non, Farba am fit. Man Farba balaa bay dee rek moo woote conférence de presse naan kooku patrimoine bâti la, patrimoine bâti. Ka tey ñu baatare sa xol nga xam. Barke Rasul ay patrimoine bâti, gars yi jaar pour sax impôt domaine Farba la gën a xam. Farba sax mu ne kooku patrimoine bâti la, Macky Sall ne du ma la ko jox patrimoine bâti. Mais sama gars yi dama wax mooy patrimoine bâti. No barke Rasul ay Farba damay faj. Mais man démb nag nee nañ ko dóor ay lacrymogène noonu quoi, waaye mu ne waa këram xalangu leen quoi. Tu vois, Farba ñun dañoo barricade xaw ma ñaata mois, 3 mois xaw ma 4 mois, ah li ñu daj daje koo xaaj gi te ñun ñëpp si injustice lañ ko teg. Mais yow si bos si justice lañ ko teg, tu vois, si justice lañ ko teg, tu vois. Yow bu gaa yi xamul lu ñuy def, yow léegi bu gaa yi di wax naan defoo dara, yow boo defee xam nga, soo deful xam nga. Waaye balaa ngay dem rek fële uyu ji fële dégg bëgg naa booy wax patrimoine bâti ma fekk ko, parce que loolu damay daan loolu patrimoine bâti la, patrimoine bâti.
Président Diomaye dégg naa daa signé ak Maroc pour échanger prisonnier. Waa Maroc lu la laaj prisonnier pour nga jot ci Macky Sall jar na ko jox leen. Pour Farba xam ni rek moom ah mënul ne ci bitti, Macky ne ci biir, ndax Farba yor xaalis te Macky ko dóor jox ko Farba. Gis nga Farba bu ñu demee ba mënuñu laa jàpp, suñu xel bu mu xalaat jàpp Macky. Dañu àbb la Yirim waxoon rek, jaraluñu ko, waaye la Yirim waxoon pour justice am. Na ngeen ci bàyyi xel, yéen a ko waxoon te Yirim ci yéen la bokk.
Asalaamaaleykum gars yi, dama ne am na loo xam ne bu dee dëgg nañ ko wax. Farba Ngom, Farba Ngom li mu nekkee woon ci nguuru Macky Sall gi du dëgg du yoon. Jël alalu askan wépp na ko dëxiñ ci kollam bii may wax ak leelam ba sori bii mel ni autoroute à péage bii. Farba Ngom bu ñu fonto génneel xaalis bi, amul génne lu yem, amul génne lu tuut, génne lépp ñu la ràpp ci kaso bi. Dama ne nguur ak Bassirou Diomaye la nekk, changement dafa jot. Ah, dëggal ak leeral ak jubal bu leen ñu yeb.
État bi de bu fexe ba échec ci waa jii di Farba Ngom, na ko leer ne échec na ci mboolem sàcc yi, ndax ndeyjooru Macky Sall président bi fi newoon mooy Farba Ngom. Farba dafa xam lu baree baree bari, lu ba lu baree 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 bari, ba tax na buñ ko téxee téxe ñu baree baree bari. Te kaay ma waxal leen, na seen xel dal yéen patriotes yi de. Niñ jàllee ci Lat Diop, Lat jàll ci Tahirou Sarr, jàll ci keneen ak keneen, ñoom ñëpp ci koso gi, Moustapha Diakhaté, noonu la ñuy jàllee ci Farba, nekk ci keneen ak leneen. Maa la wax lii, dafa fekk ne liñ dig Sénégal yi ci la ñuy dox mooy jub, jubal, jubbanti. Man Sëñ Touré def naa vidéo démb ne mën naa dara ci Farba ci wàllu mystique fu dëgër a dëgër, mais maa ca génn ba mu set, ndax li ma gis gisuma lambaaw ci Farba. Manta ñàkkaa dugg ndungu sin wala mu werse xaalis bu dul jeex te sax du ci génnee noonu. Ku soxla vidéo complet nga xam ne dama lay tojal baatin bu yaatoo yaatu te xóot, aboneel te na nga partagé vidéo bi, abonné leen ci sama compte bi na am doole lool. Ma di leen indi lu leer. Hey hey, yow mii di ma xool jàkkaarloog man, xam ngeen ne du ma nitu caaxaan, du ma nitu kese, du ma nit kuy tëdd nelaw guddi ba bët set. Damay liggéey. Xoolal jëmm ji nga jàkkaarloog. Laa ku bar wallahi. Ba jog jotee damaa jog, ba jàng jotee damaa jàng, ba gëstu jotee damaa gëstu, ba xam jotee damaa xam, ba wax jotee kon damaa war a wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, yal na Yàlla defal leen xéewal, jàmm ak sutur, defal ñu ko, defal ko ñëpp. Alors dama bëggoon ñëw waxtaanee tuuti ci actualité bi wundu ci sunu réew mi Sénégal, à savoir les problématiques, le bruit sur la reddition des comptes. Aujourd'hui, normalement, on examine la levée en plénière de l'immunité parlementaire de monsieur Farba Ngom. Ñu bëri ñu ngi wax ne il s'agit d'un règlement de compte. Ma bëggoon fàttali simplement que premièrement, inauguration reddition des comptes, président Macky Sall moom moo ko inauguré au Sénégal depuis les indépendances en 2012. Moo ne woon léegi moom, comme il vient de s'installer, c'est ce qui est logique. Un régime qui s'installe day saytu naka la ñu yore woon alalu réew mi. Donc day def un inventaire, def bilan, xool la mu fi fekk lan la, lañ fi jël lan la. Bu dee am nañu jëloon xaalis ci régime bi passé, ñu daal di leen jàpp, yóbbu leen yoon, yoon saytu leen, daal di leen daan, ñu rembourser xaalis bi. Donc lii président Macky Sall li ñuy wax tey fii reddition des comptes, ñii di ne règlement de compte la, président Macky Sall moo ko fi indi au Sénégal, moo ko installé. Du coup bépp régime bu bees buy ñëw Da ngay saytu li fi nekkoon, def inventaire bi. Voilà, li fi baax nga wax ko, li fi safaan aussi nga xam ne ay sàcc la wala ay luubal, ñu jox ko yoon, yoon def ci liggéeyam. Rax ci dolli, mu ñu créé, président Macky Sall en 2023, defe naa février, mu créé lu ñu naan pôle judiciaire financier. Loolu moo remplacé CREI yi. Mu ne ndax CREI yi, ñu bëri ngi doon wax ne CREI bi nga xam ne moom la doon jëfandikoo. Ñu ne CREI bi, comme ginnaaw nee nañ ko CREI bi baaxul parce que nit ki moom moo war a prouver liñ ko tuumaal. Mu ne léegi dañuy ut pôle judiciaire financier, mu créé ko fi. Mu ne moom dafay sàmmonte ak yelleefu doomu aadama yi. Donc képp ku ñu accusé, bu la pôle judiciaire financier toppee, munoo wax fenn dañ la toppee pour ay règlement de compte wala dañ laa bëgg sonal. Président Macky Sall moo installé pôle judiciaire financier. Pôle judiciaire financier boobu moo activé actuellement reddition des comptes bi, moo koy saytu. Donc président Macky Sall nee na pôle judiciaire financier kuréel la boo xam ne bu mucc ayib, bu jaar yoon la, boobu day sàmm ak yelleefu doomu aadama yi. Léegi dossier troisièmement mooy dossier yi nga xamante ne mooy CENTIF ak OFNAC ak Cour des comptes ak yooyu, dans le cadre de la reddition des comptes. Ñooñu seen kilifa yi fi nekk yëpp, président Macky Sall ba ci sëñ Bassirou Guèye mi nekkoon OFNAC, président Macky Sall moo leen fi tabbal. Magistrat yi nekk Cour des comptes, ñi nekk ci pôle judiciaire financier, ñoom c'est des anciens magistrats, du ay magistrats yoo xam ne dañu nekk magistrat en 2024 bi président Bassirou Diomaye Faye ñëwee, déedéet. Ñoom it Ismaïla Madior Fall, maître Aïssata Tall Sall mii di défendre tey Farba Ngom, maître Sidiki Kaba mi nga xamante ne tey mu ngi taxaw di défendre Farba Ngom, ñoom ñëpp ñoom ñoo nommé woon magistrat yi nekk fii. Ñii nekk pôle judiciaire financier, ñii di continuer liggéeyoo OFNAC, ñii di nekk di continuer Cour des comptes, ñii nekk à l'inspection d'État. Ñooñu président Macky Sall, président Diomaye Faye, premier ministre Sonko, fii lañ leen fekk. De dossier yooyu dañ ko togg ci jamonoy président Macky Sall. Càcc yooyu, luubal yooyu, ci jamono président Macky Sall lañ ko pointé woon. Te waa kër président Macky Sall, waa nguur gi nga xam ne ñu président moo leen fi tàbboon, ñoom ñoo saytu, ñoom ñoo créé rapport yooyu, ñoo jox ko tey nguur gu bees gii. Ñu ne nag ñoom président Macky Sall nekk nguur, képp ku fi nekk procureur, ñii bu ñu saytoo ba noppi jébbal la ay dossier, amoo layami layami, da nga war a obligatoirement nga jox ko yoon, nga jox ko juge d'instruction, juge d'instruction jébbal ko justice. Te bu dee nit ki ne dafa am immunité parlementaire, ministre de la justice bu ko procureur activé ne ko mbir maa ngi nii, moom mooy activé assemblée nationale, ñu dindi malaanu kiiraay bi nga xamante moom mooy yiir député yi, ñu daal di dem wuyu ji, ñu daal di leen atte. Voilà, donc lii moom moo fi xew. Donc bu fi kenn wax reddition règlement de compte la, déedéet, parce que jamono jële président Macky Sall ak waa këram ñi nga xam ne ñenn ci ñoom la ñuy toppam, doon nañu wax ne reddition des comptes day am force. Waaw, te du règlement de compte. Ku ne règlement de compte la, waxoo dëgg. Kon nag tey ñoom mënuñu taxaw tey ne affaire yi reddition des comptes règlement de compte la, surtout que nag ñoom président Macky Sall mi sa nekk seen leader, nekkoon fi président, moom mooy créer reddition des comptes bi fii. Donc par conséquent, président Macky Sall ba muy jàpp ñoomin Karim Wade, ñoomin Tahibou Ndiaye, ñoomin Aïda Ndiongue, ñoomin Abdou Aziz Diop, et cetera, et cetera, dans le cadre de la reddition des comptes, mais lu tax yéen manifesté wu leen ne lii règlement de compte la woon? Yéen doon taxaw fii ne noonu lii reddition des comptes day am force. Waaw, mu neex mu naqari. Kon nag tey na ngeen nangu leen, nangu leen dogalu Yàlla. Képp koo xamante ne amul dara loo xamante def nga ko te nga xamante ne tey na xel wala luubal nga alalu réew mi, mais yow tu n'as rien à te reprocher. Nga xam nga sa xel war a dal, nga xam lii de sa leader moom moo ko installé woon ngir sàmmonte ak yelleefu doomu aadama yi. Donc loolu laa amoon li ma bëggoon a indi comme précision. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yow moom ngóor si moom li ko dal dafa seddu moom, maanaam ñu doon àndandool di xeex ñëpp, ñëpp a ngi si jàmm, moom kese moo nekku si jàmm. Lu dul da bëggul lu dul def métier, wër di duul, wër di duul la bëgg a def métier. Yow ñii ngay jéem a xarab, ñii ngay jéem a sànq, Yàlla dimbali na leen ba li doon xeex Yàlla jot na leen. Yow nag li nga doon xeex lépp ay day la mujje ak wër di fen. Ngóor si mënoo dimbali sa bopp, nga noppal sa bopp. Bu fekkee ne am nga métier, nga dem liggéeyi ko. Wax daal nga bëgg a def métier ak doon mercenaire, ñu lay fay ngay wër di wax di duul di dajale. Man Karim Xrum Xax mënoo ne def sa bopp nit. Yow amoo, yow xoolal ci sa nawle yi, nekkal nit. Fii mënoo fi Sénégal mënoo fee wax a wax a wax ba convaincre fi kenn ku dul ay doomu raam. Doomu raam yu mel ni yow kese ngay convaincre, mënoo ñoo convaincre. Li ngay wax dara du ci dëgg, lépp ay duul la. Li ngay wax lépp dara du ci dëgg. Te yow da ngay fekk loo xamante ni gouvernement baa ngi koy liggéey, nga ñëw ne gouvernement bi nañ def loolu. Loolu mooy la chronique. Yow am li ngay wax amul benn njariñ, amul benn sens tamit.
Yow man maanaam doomu xaraam gi nga doomu xaraam, man Karim man moo ma jaaxal quoi. Yow bëgg a doon ab doomu xaraam rek, te loolu noonu billaay nit ñi yéenewu na. Man de su ma sañoon ab doomu raam moom doo ko nekk ci dëkk bi. Fi mu ne yow instant bi ay doomu raam Barthélémy Dias, doomu raam Bougane nga bëgg a nekk ci dëkk bi. Nekkal nit. Ñun mënoo fexe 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 ba convaincre ci li ngay wax. Gouvernement bi ñoo ko fi teg, te li muy def lépp ñoo ko ko sant. Amul dara luñ ko sant ci li muy def. Luñ ko sant kese lay def, defut luñ ko sant. Dafa waay kii dinaa xotti.